Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-aziz. Waffiqna lima yurdika min taatika. Te dañu waxtaan ci comme te laayal ni nga xam ne noonu la ko njaboot gi sàkkoo, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci li nuy tudde tafsirul Qur'aan al karim. Xanaa dana ko tudde ala nawin min alsamaha aw min al majaz, nde xawma tafsir lanu ko tudde wala tarjamatu tafsir ci wolof, ndax nun dañuy fekk benn ci tafasir yi nu jaar ci seeni wax di nettali kemtalaayal lanu ca mën a dégg. Xumalaak nag ba nga xamee ni sunu gis dafa amatul solo, xanaa nu dimmandikoo tafsirul Jalalayn pour lu yomba jegeel ci maanaa yi ci waxu wolof, xale li mubtadi'in yi, ñi nga xam ni dañuy door a jóg di jéem a bëgg lu ñu dégg ci kàddug Yàlla. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbali ci te may nu tawfiqu nu mën leen cee leeralal lu jegee jot, nga xam ni bu nu yootoo mën ca jot lu mu tuut tuut, nu barkeeloo ko ci jéem a dégg kalaamu Yàlla. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Saaru Fatiha ma la wàcce, juróom-ñaari aaya la. Am na ñi nga xam ne bismillahi arrahmani irrahim mooy benn aaya ci bu jëkk bi, yem ci rahim, waaye kon lay tax mu yem ci juróom-ñaari aaya la tàmbalee ihdina siraat al mustaqim ba ca cat la ci ñooñu dañu koy def benn aaya. Am ñi nga xam ne bismillahi arrahmani irrahim doonul aaya ci Fatiha fi ñoom, doonul aaya ci benn saar ci saari Alquran. Kon alhamdulillahi rabbil alamin mooy premier aaya fi ñooñu. Te kon nag ihdina siraat al mustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, kon loolu day doon benn aaya. Gayril maxdubi alayhim ba mu jeex di benn aaya, ndax kenn sikki sàkkawul ni juróom-ñaari aaya daal lañu mas di wax ni Fatiha moom la. Am na tur yu bare, ñu ko wax sab'ul mathani, moom saaru Fatiha. Li annaha tusanna fi salawaat, julli lu julli gàtt gàtt ñaari Fatiha dikk ci ñaari rakkaam yi, ndax julli ñaari rakka moo ci gën a néew, xanaa lu dul benn rakka ak witr ci ña koy ber. Su ko defee nag bismillahi arrahmani arrahim, ñoo ngi tàmbali sunu njàng mi ci turu Yàlla. Dañoo bëgg bismillahi arrahmani arrahim jaar ak majruur la joo xam ne suñu koy nattaleel fi mu aju mooy la ngay def rek, loola nga ko yéenee nattaleel ci lafzu beeg ci maanaa bi yëpp. Maanaa soo nee jàng yaa ngi nattale ni aqra'u bismillahi arrahmani arrahim. Soo dee lekk yaa ngi nattale akulu bismillahi. Waaw, lu tax nag ngay tëb tëb jëkk a tudd bismillahi ji? Lil ihtimaam, turu Yàlla dafa itteel jullit, falaa yuqaddimu alayhi gayrahu, doo dawal leneen. Kon fi muy aju danga koy nattale mu nekk lu mujj, mutaaxiran, yuqaddaru mutaaxiran lil ihtimaami bismillahi, nga nattale bismillahi aqra'u, bismillahi ajlisu. Ñu ne nag Waaye min sixati taqdir an nutqu fi baad al axyaan. Ñu ne nattale dara lay tax boo ne dama fee dañ fee nattale dara ñu d'accord ca mooy nga mas noo wan fu ñu ko tudd. Te nun kat fi ñu gis ñu tudd ko fi ci alquran ci lu jege ajukaay ba dafa daw ci iqra bismi rabbika jooju saar woowu, kooku iqra moo dawlu, bismi rabbika door a dikk. Kon lan moo tax mënu laa nattale ni aqra'u bismillahi? Xanaa foog nga ne bismillahi aqra'u. Ñu ni foofa nag dafa bokkut, dañu wax ni li gën di itteele la ñu war dawal te turu Yàlla moo gën a itteele. Léegi ñu ni foofa nag qiraatu ci boppam moo fa gën a itteele, li annahu awalu ma nazala min alquran, fa kaana al amru bil qiraati ahamma min azikr. Foofa moo jëkk a wàcc ci yonent boo xam ne ummiyu la, maanaam aada woowul woon njàng. Bi laay ji wàccee li mu ko jëkk a sant mooy da ngay jéem a bokk ci ñiy jàng. Iqra, mu tontu ko ni ko ma ana bi qaari. Ba ca mujj xisa ba mu sonal ko ba ca ñetteel ba mu door ko ni iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon nag santaane qiraa dafa gën a itteel foofu zikr bi. Looloot am na geneen anam gu ñeneen wax, ñu ne bismi rabbika ajuwul ci iqra ju jëkk jooju. Ñu ne fu mu aj, mu ni ca iqra i ñaareel. Ñu ne kon nag iqra i ju jëkk ji lu muy jëriñati? Ñu ne kooku jumla mustaqilla la, ba mu ne iqra rek wax ja jeex na foofu rek, bi maanaa awjidil qiraata, maanaa bokkal ci ñuy jàng. Jot na léegi nga bañatee doon ummi, dugg ci njàng. Iqra, waxaguñu sax lu jëm ci dikrullahi. Su ko defee nag ñu door a dikk ci dikrullahi, kooku nag mutaallaqam fokk day mujj, nga door a tàmbali ni bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana, ba yegg ci iqra ju mujj ja. Bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin iqra. Waaw, iqra ju jëkk ji kalaamu boppam la, beddiku ay aw jidil qiraata, bokkal ci ñuy jàng di jàng. Mu door ni nag bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin iqra. Wa kon wajhu la bu am ñu ko wax. Ala kulli xaalin, arrahmani arrahim ñaari sifa la yoo xam ne mushtaqataani min arrahmati. Dañu wax ne Rahman madloolam mooy gën a yaa ci siixatu faalaan gi ci langu arab. Rahim it siixatu failin la, moo gën a am suboot ak luzum, ndaxte ci sifa yu dul tàqalikoo yëpp fail moo ci am, niki rahimun, tawilun, qasirun. Su ko defee sifa yooyu wuteeg daaribun du sifa su sax ci borom, jaalisun juloos du sifa su sax, waaye tawil guddaay sifa bu sax la, qasir noonu. Kooku dafa bare ci sifaat yooyu. Te tax kon ñu ni ci kaw loolu dafa mel ni rahim moo gën a tegtale yërmande ji sax faw. Moo tax nga dégg nit ñi di ko firee yenn temps arrahmaani ka di aji yaatu ji yërmande, rahimi ka di aji yërëm jullit ca alaxira. Maanaa rahma ji, sifatu rahim kon tere na ni daal, tegtale na ni lu sax faw la. Ni nga xamee ni Rahmaan ñàkk koo tegtale ndax rahmatu rahmatu, waaye moom it dafa gën a tegtale ci siixa gi lu yaatu loo xam ni ñëpp xaj na ci, tax siixatu faalaan gu. Arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin moo di ki moom bisu pay ba. Def na jàng maliki yawmi ddin ci sabaa, am na ci ko ni ki Xafs, riwaayatu Xafs la, mooy qiraatu Aasim, maliki yawmi ddin. Maliki nag ak maliki marji bi sax benn la, Yàlla rek mooy boroom nguur gi, moom moom yawmu diin. Yawmu diin te Yàlla moom moom àddina, moom alaxira, moom lépp. Waaw, waaye la woote moomeel ci àddina dafa moo wootewul moomeel sa alaxira. Àddina ñu ci bare ay mulook la ñu fi tudd, diwa moom nangam, Ki yeggul ci doon buur it dañu naan diw moo moom nangam, diw moo moom dëkk bi, diw moo moom tool yi. Waaye yawmu diin doo dégg kenn ku ñu la ni moo ko moom ku dul Yàlla. Kooka day ñu maliki yawmi diin. Diinul jaza. Iyyaka na'budu, yow dong la nuy jaamu, mu dawal maamul moomu ngir maanaam xasru, maanaam yow dong la ñuy jaamu. Su fekkoon daf ni na'buduka, mooy dana nu la jaamu. Waaye nag su ne iyyaka na'budu, mooy yow rekk la ñuy jaamu. Naka noonu wa iyyaka nasta'in, yow dong la ñuy sàkku ndimbal ci yow. Nee na nag xadis ba nee na qasamtu salaata bayni wa bayna abdi, séddale naa julli, julli bi maanaa saaru fatiha moo la tudde salaatu, séddale naa ko ñaari, xadisu qudsi, tudde naa ko, séddale naa ko ñaari xaaj sama digg ak sama jaam. Nee na bu jaam ne alhamdulillahi rabbil alamin, nee na Yàlla ni hamidani abdi. Nee na mu ni arrahmani arrahimi, nee na mu ni asna alayya abdi, sama jaam tagg na ma, gërëm na ma. Nee na mu ni maliki yawmi diin, mu ni majjadani abdi, garaadeel na ma, yëkkati sama garaad da. Nee na mu daldi ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow la nuy jaamu te it yow la nuy wut ndimbal ci yow. Nee na mu ni haada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. Lii jooju laaya moom sama digg ak sama jaam noo ko bokk. Iyyaka na'budu, man dong lay jaamu, wa iyyaka nasta'in, man it maa koy dimbali. Haada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. Sama jaam nag lu mu ñaan am. Ah, jaam bee tam Yàlla ilham ko, jaarale ko ci waxyu gi, loo xam ne bu ko Yàlla ilhaamu woon jaam bi, mën na am xalaatam du ko jot, kon dana ñaan leneen lu dul li gën a itteele lépp. Man kon mën na ñaan fan wu gudd, wala mu ñaan alal ju bare, wala mu, waaye ilham dikkal jaam bi Yàlla ci di ko, ni ko Yàlla wàccee ci alquran ji daal, muy ihdina siraat al mustaqim. Kon Yàlla na nga nu teg ci yoon wu jub wa xocc. Yoon wu jub bi mooy wan? Siraat alladina an'amta alayhim, yoonu gaa ñi nga xam ne ñoom nga xéewale xéewal gu mat, min annabiyin wa siddiqin wa shuhadaai wa saalihin. Siraat alladina an'amta alayhim, kooku lu mat a gën a mat a ñaan ci àddina, Yàlla jubal la, teg la ci yoon way muccal nit ci alaxira. Siraat alladina an'amta alayhim ba yeggalit musal la ci li gën a mat a muslu, gën a mat a mucc, nga muccal la ci, mooy xayril maxdubi alayhim, waxu mu bañ a doon yoonu ña Yàlla mere, kal yahud wa naxwuhum, wala daalin, bañ a doon yoon ñu sànku ya, niki nasaara. Waaw, ndax yahud xadiba allahu alayhim wa jacala minhum alqiradata walxanaasira wa abada taaxut. Nasaara talabu alxaq fa dallu anhu, dëgg lañu doon wut faf réer. Dégg nga, bëggoon nañoo gëm yonentu Yàlla, màggal ko, faf réer, def ko faf Yàlla, di ko jaamu, tudde ko borom bi. Kooku kon dallu na le. Yàlla nag def lislaam diggante mankeelug yahud, dégg nga, ak ëppalug nasaraan, mu defal fa lislaam min bayni farsin wa damin labanan xaalisan. Ni mu jaare, ni mu segge soow jële ko ci diggante cébrit ak salte ga ak deret ak sobe ga, ni kii salte, ni kii sobe woo, mu génnee fi soow mu set wecc, laab, set wecc. Noonu la kon diggante ëppalu chrétien ak mankeelug yahud, mu jaarale fa lislaam, muy nekk, dégg nga, diine ju digg doomu, ëppalul, mankeelul. Kon moo gën a yem ak tabu doom aadama, moo gën a maaseeg ni nit war a dunde, war ko deexe. Lislaam mooy diine ji nga xam ne moo mën a Doxal loolu na mu ware. Looloo tax mu ilham jullit nit ki ba muy ñaan Yàlla, ba ko Yàlla ne ci xadiisu rabbaani boobu: hada li abdi wa li abdi ma sa'al, lii maag jàmbee ko bokk, jàmbi nag lu mu ñaan moo moom. Mu daldi ni ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Aywa, foofu mooy baat bu mujj bi. Lafzatu amin du alquran, bokkul ci alquran. Amin maanaa yaa allahu istajib lana.